Waaw, daa demoon waaye daa dikkaat. Ba mu njëkkee ñëw, taxawaayu xale bu góor la taxawee, nekkoon ndaw li nga xam ne fental nañ ko way bu nekk ci dëkkam, ndax kat ku defoon ay jaloore la ci dëkkam. Istuwaaru africain, istuwaar bu yéeme, istuwaar bu ñépp doon coow. Xale bi nag moo dikkaat taxawee taxawaayu jigéen, ndax am na lu yàquwaat ci dëkk bi lu mu war a defar. Ba tax na turam di wuyoo ci turu Yaa Dikkoon. Yaa Dikkoon dikkoon na fi doon góor, nekkoon xale, nekkoon ku sofe ab goxam. Dikkaat na tey doon jigéen, nekkati xale, xale bu doy waar, wara lijjantiwaat waa goxam. Kon nag nañu ànd xool Yaa Dikkoon fu muy mujjee ak waa dëkkam. Man mii di buur Nduruxlaan, duma seetaan kenn di daaneel sama nguur gi. Samay maam wax nañook man démb ca guddi. Nee nañu ki nara daaneel sama nguur gi jigéen lay doon, te waxtu bi moo ngi ci biirub ndeyam, juddoogul. Kon yéen samay dag, duggal leen ma ci dëkk bi, ngeen dugg ci kër yi, bu leen bàyyi sax rondal yi. Jigéen boo leen gis mu wanu lor, ngeen indil ma ko ci pénc mi, ñu rey ko. Ndax ki war a daaneel sama nguur gi moo ngi ci biirum ndeyam, te fu ndey deewee doom dootul juddu.
Yaay booy, yaay, sama yaay Penda.
Waaw, kan mooy wax ak man waxtu bi?
Yaay, man mii nekk sa biir bi maay wax ak yow.
Hë? Ëmb buy wax, lii moom gënati yéeme.
Yaay, noyyil sa tiitaange wàcc bu fekkee ne danga tiit. Waala. Yaay, buur yónni na ay dagam pour mën a fàggaagal ay jaamam. Ñi nga xam ne dañoo jël ëmb, ñépp la war a rey bu bët set jotee. Solal say dàll nga daw làqatu ji géeju Ndaayaan, ndax foofu laa war a juddoo. Ëllëg maay ki war a alak buur bi. Ëllëg maay ki war a alak buur bi. Ëllëg maay ki war a alak buur bi.